Xiif, ñoo mar, ñoo tumuraanke, ñoo raf la, ñoo sonn, ñoo def lépp ba nii ba dëkk bi demee ni mel nii mu dem. Ndax li ñuy wax ak mouridisme, loolu ba fekk ko fenn ci àdduna bi. Te loolu ginnaaw Yàlla bu amee Serigne Touba la. Li ñuy wax ak tijanisme gii na fii Sénégal, Maroc ga mu juddoo sax doo koo fekk. Tijanisme gu nosoo nii, gu dogoo nii, gu amee nii jom, nangoo nii jaamu Yàlla, fonk seen sëriñ Seydina Seex, di jógee fu nit àdduna bi di ko siyaare joo Seydina Seex amu ko fu dul Sénégal. Am na ko bari, waaye ni ko waa Sénégal nangule ak ni ñu ko wegee ak ni ñu ko fonke, loolu ñu baax ñu jëree ñoo ko liggéey. Maam Abdoulaye Niass, maam Alhaji Malick Sy rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, ak ñu bari ci ñoom ñoo ko liggéey. Ñoo ñii nag seen liggéey boobu ñu liggéey, parfois nga gis ko ca bokk te du mel na war a mel, waaye yow da nga koy ormaale maam ja rek. Waaye jëf yow du la dal, du la yàqal dara.
Kon ñu leen di mere ci ñuy nekk.
Waaw, man de merewuma leen. Waaye gis naa ne rek yoon wi jaar du wi moom du woowu. Ndax diine lañ war a taxawal ñoom. Parce que ñoom dañoo leen bëgg bañ jël mooy ay chef religieux. Religion nag mooy limaanu. Te yonente yi alayhim salaatu wasalaam, ñoom ñoo fi indi religion. Moo xam diine christianisme ji la, moo xam diine musulman, ñoom ñoo ko fi indi. Ñoom ginnaaw bi ñu ko fi indee ñoom, daal ko Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam, royaume yi ñoo ko rey, musu ànd ak mënta musu ànd ak buur yi. Tout le temps rek foxoraaw yi lay àndal ak duxafaaw yi. Ñoo ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam mosula ànd ak buur yi, tout le temps ci côté ñu ñàkk ñi lay àndal. Même mosu yonent bi am na ñu ko daa bëgg gëm sax nekk ay personnalité. Ñu Yàlla saari yoon daal la sax jëlee fi ñu ñàkk ñi ñu mën a ñëw gëm la, ndax mënuñoo bokk ñoom ay jotaay. Mu ne maa ana bi taaridil mu'minin in ana illa nasirun mubin. Man du ma dàq kenn ngir ak doye dem. Man ki may jàpp di ko téye mooy ki gëm te Yàlla tax. Yonent Yàlla weddi na ko ci Abdullah ibn Ummi Maktum, muy waar waa Màkk ba jàpp ne day gagné seen confiance. Abdullah ibn Maktum ne ko xallim ne bi ma xallamaka rabbak, xamal ma ci xam-xam bi la sa borom xamal, te boobu ma ab jullit la. Yonent bi xaw koo négligé ngir jàpp ne bu daggee ay waxam ñoom mën nañoo delluwaat ci lañ nekkoon. Mu négligé ko, Yàlla la koy ne habasa wa tawalla an jaahu al-a'ma. Su ko masaa gis naan ko marhaban bi man xaatabani bihi rabbi. Masaa gis Abdullah ibn Ummi Maktum, yonent bi danaa ko dalal ak jàmm, bienvenue yow mi nga xam ne ci ñàkk ci sàggane la ci la ma sama borom yedde, ci sàggane gi ma la sàggane Ci la ma sama borom yedde woon.
sàggane yoon.
Ñoom dañu daan wax ci seen xadis moom ba ci Mustafa alayhi salaam, al ulama warasatul anbiya. Mu ne kilifa diine daal mooy borom xam-xam bi, borom xam-xam bi daal mooy wutu Yàlla ak yonente alayhi salaatu wasalaam. Daal waaye maa lam yuxaalituhumul umara, bu fekkee nag jaxasoo guñu buur yi la wax. Ay bu ngeen xasee jaxasoo buur yéen ñëpp a yem. Yéen ñëpp a yem.
Kon xasee jaxasoo.
Bu xasee jaxasoo buur yéen ñëpp a yem. Wax na ni moom Mustafa alayhi salaatu wasalaam, asex bii moo ko wax. Mu ne su ngeen demee ba adduna ngeen gis buur yi ak sëriñ si di jaxasoo, xam leen ni yéen population yi alku ngeen. Bu ngeen demee ba population yi séparé wu ak buur yi, ba ngeen dem sëriñ si séparé wu ak buur yi, xam leen ne population yi am ngeen jàmm. Def nii nag sëriñ si dañoo correspondé lool ak buur yi. Correspondé gi mooy nangu giñ nangu ñu leen di jox ay alal, nangu giñ nangu ñu leen jox ay passeport diplomatique, te man loolu xam naa ne lu am la, oo ma ci sekki sàkkal. Nangu giñ nangu ñu leen jox ay privilège, nangu giñ nangu et cetera et cetera, maanaam ay jiw, maanaam ay tracteur ak matériel agricole. Te loolu lépp bu la ko defee day dara leen rek la mooy woyofal sa kaddu, nangu sa kaddu ci bu dëgg jotee doo ko wax. Loolu moom kenn wérantu ko, waaye ni ma gis ñenn ñi di ko personnalisé, di dal seen kaw, di jël turu nit di tudd, di wax naka su dul noonu yi, damay faral di wax ni wax moom lu ko tax a jóg lenn rek la, muy jariñe. Waaw, su ko jariñe tax a jóg nag, su ca ay wax ñu ñaaw duggee rek, jariñe ko dootul amati. Ki lay xaar ngir nga jariñ ko tamuy borom xel, di borom xam-xam, di ko ñu yar defar ko, te waxtu woon mu lay xaar ngir nga waxee mu jariñoo ko, moom day mujj bu la gisatee day puus nga jàll, du la mën a seetaan, ndax moom kersaam da ko dul may loolu. Te it kuy yor wax ju jariñ di ko wax, farata la ci yow saa soo koy wax nga waxee ko noo xam ne ki ngay waxal sax te arrangé ko, bu ko gisee man koo seetaan.
Waaw, bu ma ñëwee ci loo xam ne daanaka ñu ci bari bàyyiwuñ ci xel, muy coalition bi nga xam ne mooy coalition Yewwi Askan Wi. Ñoom ñu waxoon ne buñ demee ba ci élection présidentielle yi, kenn ku ne da ngay jaar sa yoon, bu demee ba ca cëppaandaw ja ku ci jiitu ñu jàppale la. Fan yi gis nañu coalition Yewwi Askan Wi bokkoon ñëpp, parti yëpp ñu toll, kenn ku ne jaar nga sa yoonu bopp.
Waaw, loolu waaw.
Ban gis-gis nga am ci ñoom ci tasaaroo bi nga xam ne tasaaroo ak ndax ak rafetoo am na ci seen diggante, bu ñu gisee seen diggante ak Ousmane Sonko, ñu ci mel ni Taxawu Dakar, ñu ci mel ni ñeneen ak ñeneen?
Khalifa Sall.
Waaw.
Wala moom wala weesu na.
Waaw, ak déet, parce que
waxu Taxawu Dakar kay weesu na.
Fan yii ñu ngi bëgg a taxawal li nga xam ne mooy assemblée.
Ñoom bokkuñu, waaw, bokkuñu ci Yewwi Askan Wi.
Bokkuñ ci de, ñoom génne nañ leen ci bu yàgg. Ba fi kii ko kay, loolu ñoom bokkutuñ. Déedéet, ñoom waa Khalifa Sall ñoom
Kon bu ñuy taxawalaat Assemblée nationale, mën nañ leen xaar ñoom ñu am seen.
Loolu koy, ah bien sûr, ah oui, bien sûr, mën na nekk, parce que ñoom bokkutuñ te waa Yewwi Askan Wi.
Mais ñoom nanguwuñ ko tamit.
Waa Yewwi Askan Yewwi Askan Wi. Bind nañ seen communiqué ne dàq nañ leen.
Mais ñoom
Léegi nag ñoom même buñ ko nanguwul garaawul, mais du tey ñoom dàq nañ leen.
Gis nañ gis nañ ko,
Ndax seen dàq leen mooy ba ñuy dem Touba. Waaw, maa ngi ñëw wax ñoom ñu ne dàq nañ leen, ba ñuy dem Touba ñu waa Yewwi Askan Wi def délégation siyaare ji màggal, ndax gis nga leen ñoom waa Khalifa
Ci Tiwaawan gis nañ Khalifa Sall ci ak ñoom Habib Sy ñoo ànd.
Mais waxuma loolu de, maanaam Touba laa la wax ba ñu fay dem. Daa gis nga loolu it. Léegi nag Habib Sy mu ànd ak Khalifa Sall te ci na maam ci turu Yewwi Askan Wi la, wala même bu ñu demee ci turu Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall moom mu doonu ci dara. Xam nga loolu siisu la. Khalifa Sall ba muy dem Touba, Barthélémy dafa àndal, te loolu siisu la. Boo ànd ak Habib Sy itam, xam na ne Sonko leen sori, et cetera, et cetera. Waaye pour dire la vérité, ñoom ñoo la gën a xam ne ñoom bokkutuñ. Bu dee nag campagne ay militants dem tax a jóg, yorul sonn. Fii ma am na ma def nag benn avertissement. Gis nga fan yii di ñëw, ñi gën a bañoon Sonko gën koo noonu, may taxaw ci télévision yi di ko défendre. Barke alxuraan.
Ndax récupéré kii rek.
Militant yi fan yii di ñëw kay maa la wax loolu.
Pourtant comme kenn déggatul gars yi ñuy wax ci Ousmane Sonko comme acteur politique yi, ba ci ñi nga xam ne ñoo ko daan jàppale sax ci Yewwi Askan Wi, kenn déggatu leen ci mbiri Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga nag waxtu bi jamono ji dafa saturé. Dafa saturé mooy dafa am débat public bu am. Mooy Ousmane Sonko mu ngi ci fii beeg nekk ñu nekk ci wàllum dem ak dikk bi ak yéeg ak wàcc bi. Comprendre te boo dee xool itam, damaa seetlu benn affaire bu ma jaaxal. Mooy nit ñi daal, télé yi ak rajo yi ak seen YouTube bareetuñ di ci waxtaan. Damaa seetlu loolu dafa wàcc, nit ñi waxatuñ ci lu bari. Guddi yi moom daanaka amatul. Li ko gën a waral nag mooy bi Macky Sall déclaré man dematuma. Ci la débat bi lu bari ci la wàcc. Waaw, loolu moom seetlu naa ko. Waaye loolu itam man damay éviter loo waa Yewwi Askan bi, éviter loo waa kii bi mu tuddi, waa kër Ousmane Sonko yi, Pastef. Ñoom mbir yi ñoom la concerné. Ñoo bëgg a dem ci présidentielle, ñoo bëgg a gagné. Ñoom la réew mi àndal, li ëpp ci population ñoom la ñu àndal. Ñoo def fii itam benn performance politique boo xam ne kenn musu koo xam fii Sénégal. Maanaam ca laalu nit ñeeg silence doomu aadama yéen ñëpp ñu leen yóbbaale. Yéen taxaw leen ci génn ci seen YouTube bi, taxaw leen génn ci télé yi ak rajo yi di wax nit ñi di leen dégg, parce que nit ñi yéen lañu àndal, te bu ñu leen dégg te ñu nekk ci yeneen rek. Te militant dañ koy occupé, mooy dañ naan suur day compétir.
Waaw, ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi, est-ce que tamit amut ñoo xam ne dañoo xaw a affaire dañoo xaw a décevoir ci buñ gisee ñu ci bari jàppoon nañ ne Ousmane Sonko daf bu tollee fii ñoom lay jàppale, ñu ci mel ne ay Déthié Fall wala Malick Gakou, mais ñu gis ne Ousmane Sonko ba léegi mu ngi téye ci lim am ba samp fi seen
Waaw, léegi li tax mu téye ci lu mu am? Ousmane Sonko dafa eggagul fu ñuy jëlee fi mu di ko jox kenn.
Ah, ñoom jàpp nañ ne, parce que bari na bu ko ci waxal, jàpp nañ ne Ousmane Sonko ñoom la war a soutenir jamono ji.
Ñoo war a soutenir.
Ah, ñu ci bari.
Presque Li tax ma leen soutenir?
Man de wax naa ci ñoo xam ne
Waaw, li tax ma leen soutenir, li tax ma leen, xam nga Ousmane Sonko. Li tax ma leen, Ousmane Sonko amul parti, amul coalition, amul ay membre def, amul ay membre nekk ci parti, nekk ay personnalité, ñu dàqu ngeen jàng pour ngeen xam-xam. Ah.
Waaw.
Voilà, ak boppam moom bu soutenir boppam lay soutenir. Waaye li tax mu leen soutenir ñoo fu mu taw lan ñu waxoon ko mooy bu ñu demee présidentielle bam ji bañ génn ku jiitu ñu jàppandal lañ waxoon, loolu lañ waxoon de.
Mais Mais dañoo jàpp ne rek du dem.
Waaw, loolu ak dañ ko jàpp.
War naa
Waaw, Sonko jàppul loolu moom. Déedéet, Sonko jàppul loolu.
Man moo wax dañ
Mais Sonko jàpp, ñoom ñoo jàpp loolu rek. Xam nga dama mas am benn téléphone, ñu wóole ko benn waay. Ba N70 sax yaa ngi ko xam.
Waaw.
Booba jamono maa ngi jàngale alxuraan. May jàpp moom N70 bi mu yor moom, waa ji daa màggat. Man sama bos ma koy door a jënd muy lu bees. May jàpp def ko ci poche jënd mi nii, dégg nga. Dànq ndox ci baaj bi, N70 bi daal di génn dàbb ci ndox mi.
Ci nga yoroon yow.
Waaw. Bees la de, kee yor bu màggat. Ma ne ko waxal diw mu du génn portable bi, muy kii, muy dégg di dal. Xam nga. Muy dégg di dal, dégg di dal ba téléphone bi war a mën a yàqu, mu door a woo ko ko génne. Bu ko génne, téléphone bi fay daal di yàqu. May defay pexe pour defar ko, moom du ma topp ngir abiyaas bi.
Pour nga jox ko abi.
Pour nga jox ko abiyaas.
Waaw, pour nga jox ko abi.
Abiyaas bi.
Waaw, nga xam ne yow yaa ñëwoon ci sa pexe sa téléphone baaxaat.
Moom mooy topp pour abiyaas bi. Ba mu dikkee ba mu wax wax, ma négligé ko, mu wax wax. Ba mu demee nag ba gën a foncé ci wax ji nag, laa ko ne ko saa yi attention nag. Man ñëw sa kër, sama man sama daara la génne, ñëw sa kër ngir jàpp. Toog di la ba jàpp jot, ma jóg di jàpp. Téléphone boo def ci sa bassin yàqu, au lieu que nga xalaat ne yow damaa war a changer téléphone wala nga seet nen man nga fexoon ma ko defaree, nga toog fii naan ma téléphone mënatu la baax, jox ma abiyaas. Yow nit nga.
Mooy li gaa yi bëgg rek. Ko di ngeen demee présidentielle nga naan ko ay affaire man nga war a soutenir. Non. Dëgg dëgg nit ñi ñoo fex seen bopp dëgg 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 dëgg.
Damay ñëw ci li nga xam ne xew na fan yi, mënuma ci ñàkk a wax, muy mbiru Madiambal Diagne bi ak sëñ Bass Abdou Khadre. Waaw, xam naa léegi ñu jeexalaale ko sax, Madiambal Diagne ak sëñ Bass Abdou Khadre, wax ji nga xam ne wax na ko.
Wax bi daal, sëñ Fall, ni ma la ko mën a misaale mooy Madiambal bu toogee di wax naan damaa waxtaan ak sëñ Bass Abdou Khadre lu jëm ci wàllum Ousmane Sonko, ne ko bu ñu defee attention, présidentielle yi ñoom mën naa monter. Te su jëlee réew mi day gën a am problème taxuy fan la ko boo ko ragalloo ci maanaam bu toogee yéen su kilifa diine yi wala Touba mën naa am ay jafe-jafe. Moom ragalloo ñi nga ragalloo sëñ Bass Abdou Khadre, te ni ma déggee ci yoo xam ne mooy sëñ Bass mel na ne mujj na ragal moom.
Mujj na ragal.
Waaw, li ñu ko doon ragalloo mujj na ko ragal. Waaw.
Lu tax?
Ndax nee na kon de sëñ Madiambal loolu mat naa taxaw.
Mën naa taxaw.
Waaw. Léegi nag loolu problème bi am ma sëñ Fall. Madiambal moom xamul ci Touba dara. Xamul ci lislaam dara. Xamul ci njullit dara, xamul ci njub dara, xamul ci ngor dara. Xamul ci lu baax dara itam. Waaw. Ki muy waxal comprendre. Jàpp naa ne ragal loo ko ci mbiram sëñ Touba muy yàqu, kooku war na ko weesu. Ndax sëñ Touba ka ñuy wax Moté.
Moté.
Louis Moté, gouverneur Louis Moté. Ak ay moromam. Ak capitaine Soudia ak Merle. Et cetera. Ñoom ñoo am ak caay-caay, caay-caay boo xam ne ak caay-caay musu ko féete kaw. Ñu jaamaarloo ak moom ci lépp luy tax maanaam sëñ Tuubaa disparaître ak mouridisme disparaître. Ba booba nit ñi di wax ne tàkk-tàkkalu ak mouridisme ak tàkk-tàkkalu bopp ñoo yem. Mu ne ko dana jër jër waaye léegi mu fay. Boobu nag moom moo fi nekkoon nekk défenseur bi daan défendre mbir yi. Ci biir défendre boobu nag défendre na ko ba moom Xaadimu Rasuulillah ni mu fi jógee dara yàqul. Mu dox lu jëm kanam ba mu dem mu ne man sama mbir amul tànk gannaaw, tànk kanam la. Te loolu ku xool tey Touba, xool tey taalibe, tey murid, xam nga ne loolu mu wax dëgg rek la te dëgg rek la jëm. Mu bind ci Xaatimatul Munaajaat wax ne man sama mbir fii ak 400 ans, 400 at. Maanaam sama mbir day wéy di dox. Te ba fa jógee léegi matagul sax 100 ans, am Sonko mu rafetlu 2024 ñu bind wax Sëñ Tuubaa ji noonu 400 ans laay contrôler àdduna. Loolu ku jàng wala nga dellu ci taxi doo ko mën a gëm, doo ko mën a jàpp. Faaraxtu iblis wa jamiihal mafasid. Sëñ Tuubaa tàqale ma iblis ak mboolem loo xam ne du yàq la. Kon Madiambal Diagne mën a toog ak man Modou Astou mii ñu gëm loo ne man maa tax wii fan li ay ahadi mina naas ma ragal loo kenn ku mën a doon ci nit ñi. Loolu laa yumkin min laa yumkin indana. Ndax moom Sonko dafa amul benn acte, benn acte bu posé, acte boo xam ne acte bu yàq diine la, wala acte bu yàq taalibe la, wala acte bu yàq ak bokk la, wala acte bu yàq ak dëkk la. Ku ko xam na ma ko wax, tuumaa nañ ko ni lépp, waaye mujj na rek nit du ci teg la preuve, nit du ci teg ay preuve, ñu teg ay preuve. Loolu nag ñoom buñ leen di yàqal yii la sëñ Fallou xadir ñoom dunoo miin di am te duñ liggéey. Nekk ci fii bu lix. Madiambal Diagne mi ngi am ci liggéeyut. Dawal oto yu seer yoo xam ne le quotidien mayu ko ko. Am ay privilège fii ci réew mi. Ak lenn ci kilifa yi diine am nañ xaalis, am nañ suuf. Waaw, ci suuf yoo xam ne kenn jënd ko ci. Te day gis nga suuf képp kilifa diine bu ko jël te bi nga koy jël remplir question, remplir maanaam yi ci lislaam wax, yonent bi daañu la ko ràngal. Mënu leen a wax yéen waa Sénégal yéen laay waxal ba kilifa diine gën yonent bi. Mënu leen a wax yéen waa Sénégal yéen laay waxal ba kilifa diine ak mooy dagan ci moom. Ba lekk alal jàmbur foog ko dagan te mënu leen ko. Loolu yonent mënu ko leeral te leen wax mooy ku ci jël lu toll ni mètre te moomu ko daañu la ko ràngal ab càq bu ëllëgee. Loolu mënu leen a fexe ba ñu réef ak nit dàq wax yonent du ngeen du dëgg, mënta ne. Mënta ne, mun la wax ba ñu réef ak nit dàq waxee alquran du dëgg, mënta nekk wax daan wax dëgg ca la.
Effectivement.
Mënta ne. Yonent ba ay gars yi jógee ca seen dëkk yu sore ñëw di jaayante moom ci Madinatul Munawwara. Mu doogal leen suuf. Waaye suuf si da ko joxoon app la ko jox, app temporel la ko jox, app neen waxtu sàng bu eggee dana fekk ngeen am du ngeen dundee ba da ngeen di bawaat suuf si, ñu d'accord ci. Dégg nga? Avant muy faatu suuf soosa yonent bi récupéré waat na ko, récupéré waat na ko, delloo ko ci état bi. Al Asra ibnul Akwa bi mu dikkee ci Babacar soxla waat suuf sa, Babacar signé ne ko joxaat naa la ak ñeneen ak ñeneen. Omar ibn Khattab dafa ñëw. Da ko jox signature ne ko bu ko Omar signé rek wala bal. Biñ dikkee ne ko jógee nañ ci Aboubacar, nee nañ ñu ñëw ci yow, boo ko signé wala bal. Yéen mu daal di xool kayit papier bi, xool daal di sànni papier bi. Ñu ne ko xanaa da ngay sàggane mbindam xalifatu rasulillah. Mu ne leen ndax bu ngeen dara wax naan sama signé wala bal na? Mu ne loolu la wax. Mu ne leen signé wu ma wala balul kon.
Parce que li tax valable bi mooy moom bi daal ne ko yow daañu dem ci xalifatu rasulillah la asku wan naka xinda xalifatu rasulillah, daañu la tawat jàmbat la xalifatu rasulillah mooy Babacar daan la yar. Ba Omar jigante ñoom topp ci ñoom. Bi ñu nuyoo, mu ne ko wax, mu ne ko yow yaay xalifa la, Omar ay xalifa ak ko wax Ibnul Asram. Mu ne ko moom mooy Aboubacar ne ko mooy xalifa bu fekkoon nangu na.
Mooy xale bu fekkoon nangu.
Bu fekkoon nangu na ko. Ndax proposé woon naa ko. Mu ne ko sa lettre da koo xotti sànni ko. Mu ne ko ba Omar yaa def la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko li tax? Mu ne ko xanaa waxoon su ma signé man da walaabal na. Mu ne ko signé ma. Mu ne ko yow suuf si kan moo ko moom? Aboubacar. Aboubacar ne ko jullit yee ko moom. Mu ne ko ndax jullit yëpp signé nañ, d'accord nañ ne yow ñu jox ko ñi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñan ñoo signé? Mu ne ko ñi. Mu ne ko ñii ndax ñoo ñoom dong ñoo jullit? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon wala bulut ragal leen Yàlla ci li ngeen di def. Mu ne ko Aboubacar ne ko Omar bi yëpp waxoon naa la ko. Soo naa ne dem mbir kaay toog ci jotaay bi, yaa ma ci gën a Yàlla. Mu ne ko déedéet, yaa ma ci gën a Yàlla, yow mi xam ne ku la wax dëgg nga nangu. Kon problème bi mën a am ci bu Ousmane Sonko dikkee mooy kilifa diine buy jël 30 ay 50 kilomètres carrés wala ay 10 kilomètres carrés yoo xam ne sëñ bi jo amul benn kii boo remplir pour mën cee jot. Dégg nga, day am ay privilège ci état, am ay place diplomatique, loolu day dañ. Te loolu nag yéen waa réew mi bëggu leen mu dañ.
Effectivement.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Balaa wasalaamaaleykum.
Waaw, bisimilah.
Imam Dicko ca Mali mi ngi woote ngir nga daaneel, maanaam ngir ñu def benn marche pacifique ngir jëlee ki nga xam ne mooy Assimi Goïta foofa. Ban jàngat?
Loolu daal mooy menace bu ko defee xam ñëw ci loolu. Loolu mooy menace bi ñuy ragal. Madiambal Diagne ñi mel ni moom. Alal yi ñuy jot léegi te Sonko wax na ko nag, ñëpp di ko dégg. Suuf su fi nit jël te moom ko su ma doon président dinaa ko nangu. Léegi nag yéen ndax lii moom yoon la wala du yoon? Mais nag ku ñu def wax gratte-ciel sax dama koy nangu. Lii mooy menace yi. Léegi nag benn problème dafa am, nga baal ma rek tuuti may defaat benn conclure ci lii rek, dégg nga. Maanaam problème bi am mooy Sénégal. Man Modou Astou man en tant que sëtu Maam Mor Diarra. Nga sama maam jàngal yoroon ay daara yu mag, daanaka fi nekk fu ku nekk fóore ci réew mi moo la jàngal, moo la daan defal ijaasa pour nga ñu ne sa alxuraan dafa wala sa xam-xam rafet na. Moo daan tax guddi ba daa tëdd mu naa fi 100 rakk te alxuraan la koy wàcc ba mu jeex tàkk. Ba fajar gi mu faatoo def na ko. Léegi kooku noonu man laay jël foofu fàllu mi nax ko daal. Gënal fàllu Maam Mor Diarra, fàllu ma fàtte baayam fàtte maam. Dégg nga, waaye gëmal du ma koy gënal Maam Mor, bu doon ay principe Maam Mor Diarra doon nekk man moom laay nekk sax. Ñu mën a wax à la rigueur. Du ma ko def. Damay gënal fàllu ne ko man damay fonk, damay ormal, damay aj, man lu ma soxla fee, man lu dul yoon, lu dul yoon, lu yoon, lu dul yoon, lu ma def wala maa tudd wala maa tas. Wala boo ma tuddee wala nga taas Maam Mor Diarra mu baax ma la doon wax barki dem moom nga wax. Te daal di woo te jëf ji daal di teg jëfi Maam Mor Diarra. Loolu mooy ñun li ñenn ñi bëgg. Mooy ñoom seen intérêt bëgg menace bi, au lieu que ñu xam ni seen intérêt bopp la, mais dañ koy jël def ko intérêt Sëñ Tuubaa. Jël ko def ko intérêt Alaaji Malick Sy. Te yoo xam nga ne Alaaji Malick Sy amul intérêt ci ay suuf suñuy dagg, amul intérêt ci ay ceeb ak yàpp yu ñuy togg. Ba këram lam fa daan saxal mooy laaxum Dakar, ne laaxum Dakar bu ko fi bu fi kenn togg doon laaxum Dakar. Toog ma saa xam ne damay bañ ceeb day andu fi. Ceeb moom fu mu añee añ bu neexul mu gont. Mu ma juumule ci wax ji. Xaadimu Rasuul la même chose, am naar ñëw na ne ko guddi muy ganale ay mbokki naaram, xam nga rek mbooloo meeg alal ja xewal ñu ne bare, mu ne man ñu boole ko ne ceebu ginaar, mu ne moom daal doon ba sëñ bi reer mu reerandoo sëñ.
Jàpp na reer bi sëñ bi gën a
neex. Na reer bu neex ya ah. Naar bi nelaw na ba wëlbati ko ba 3 heures du matin jàpp 4 heures bi ñu bëgg a yeete xajar gi. Boobu sëñ Tuubaa woob reer. Dégg nga. Bi mu dikkee sëñ bi tegal ko, sëñ bi dama Yàlla baal, sëñ bi dama Yàlla baal. Daan jaxase mbër boo ak Dakar.
Mbër boobu ak Dakar.
Te day am ci néeg bi ay fan. Du ko def ci frigo, du ko def ci dara. Ba parfois bu ko naree lekk sax, maanaam parfois mu xaw a am xet wala caf ba licence la ko daan lekk. Naar dafa tibb sax rek sëñ bi yàbbi ko te kanam sëñ bi amu ci kersa parce que mënu ko lekk.
Effectivement.
Xam nga la nii lañ ñu bëgg a présenté ci beneen anam ñu ko def parce que xam nañ leen jox yóbbu itam nag dañoo bind itam doon ci nag. Bàyyi fi ay mag ñoo xam ne yàggul. Tey boo demoon Tiwaawan gee da nga fa gis koo xam ne moom baayam dana ne man sama baay gis na Maodo, dana la wax loolu. Tey boo gisoon Mansour Mbaye baayam gis na Maodo. Kon loolu yàggul. Ah. Boo gisoon tey ji nu mu tuddati sëñ Muntaxa mi, baayam gis na sëñ Tuba. Loolu yàggul. Te sëñ Muntaxa ba demee Tuba fekk ko fa. Sëñ Mbaye, sëñ Moussa Kana kii ko gis sax ku la gis. Ku gis waaju ko gis su ngeen demee ca boobu ba bis mu ràmm leen kenn du torox. Bu dee question imam Dicko bi ngay wax. Ak Mali, imam Dicko man nag foofu dama gis ne combat bi daf koy bëgg a personnaliser ci boppam.
Mooy imam Dicko.
Waaw.
Nag.
Da koy bëgg a personnel parce que gis nga politique étrangère bi, il faut nga comprendre ko yow kilifa diine gi. Comprendre itam politique sociale bi. Li nga xam ne moom la sa dëkk soxla.
Comprendre dañuy wax politique sécuritaire bi sa dëkk soxla. Comprendre li ñuy wax politique judiciaire bi sa dëkk soxla. Parce que bu fekkee ne si guddi yi ñu toll, armée malienne bi ñoom ñoo téye état bi. Demal bu ñu ko téyee, ñu gis ne mboolem force étrangère.